Merci. Merci beaucoup, DJ.
Sylla nag dañoo am chance, chance bu rëy a rëy. Chance boobu mooy lan? Mooy am doom ju mel ni Cheikh Sylla. Dëkk bu ne bëgg ngaa jur doom ju mel ni Cheikh Sylla. Man bi ma yëngatu ci Pastef, moom xàmmee naa ko bu yàgg, ci xaw ma woon sax fu mu dëkk. Yëngatu naa lu yàgg ci Pastef, xàmmee jëmmam ji, ci xaw ma woon sax fu mu dëkk ci Sénégal. Ginnaaw bi laay door a xam ni yaakaar ni Saint-Louis la dëkk, ndax Saint-Louis laa nekk, ma koy gis. Ki ma xam leeroon ak moom mooy sama doomu bàjjan bu ñuy wax Mbuuda Diop, nekk promotionnaire am. Moo ma envoyé numéro téléphone am, ni ma kii de yéen a bokk lu ngeen di xeex, yéen a bokk fu ngeen far muy Pastef. Ca Saint-Louis googu la nekk, jéem ko woo ngeen waxtaan. Man bi ma ko woowee sax waxtaan naa ak moom, te xaw ma woon ni jëmm ji la ba tey. Kere ba ma ko njëkkee gis tam woo ko wax ko loolu, kere la ma jàpp ba nëgëni si. Ci saa yu ne jikko Baay Faal bi ñuy wax dama ko gis ci moom. Mooy du xëccoo dara. Te bu liggéey dikkee moom mooy jiitu, mooy njëkk a commencé, mooy mujj bàyyi. Kooku mooy Cheikh Sylla. Sama kàddu yi tey jii nag dama ko bëgg a jëme ci kàddu yu ngërëm, ndax umpalewu leen ni man maa nekkoon directeur de campagne, maa ko nekk ca commencement ba ba nëgë. Kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamina d'abord, bi nga xam si Yàlla suñu borom may na ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla may ñu ba tey jii ñu ñëw ci la boobu di àggale donc ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di remercier bu baax nag ki nga xam si ni mooy d'abord Fallou Faye mii di candidat bi nga xam moo jël confiance boobu teg ko ci sama modeste personne. Ma ànd ci nag ak moom mii di Cheikh Sylla encore, mu nekk sama directeur adjoint ak ñeneen ñi ci bokk ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokki Sylla, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam.
Ñu ngi lay fay.
Di doore ci nuyoo bi sunu kilifa yi nga xamante ne nii ñoom ñoo toog fii ci jataay bi. Waaye aussi di nuyu kilifay dëkk bi yépp, di ko tàmbale ci borom dëkk bi muy suñu maam, Maam Demba Sylla, ñu koy ñaanal Yàlla. Yal na ko Yàlla may tan, may ko wér, may ko gudd fan, may ko ay bu bari, mu yàgg a yor dëkk bi, ñu yàgg a topp ci gannaawam ñun waa Sylla yépp.
Amiin.
Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo fi ay kilifa diine. Di nuyu imam Modou Sarr, di nuyu imam Modou Xuma, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo fi yor ay daara, muy sëñ Bouba Sarr ak sama soxna male muy soxna Mati, di leen remercier bu baax. Waaye tey kili da ci ndaje mi dañ fay am sunu kilifa gu fi nekk, wala sunu ay kilifa yoo xamante nii ci fi ñu bokk, ñun bañ nañ ko ba fu nu nekk amul dara lu ñuy màndargaale lu dul Baay Faal. Fu ma man di nekk ci àdduna ak lu ma man di def, Cheikh Ibra laa fay représenté. Ñu am fi sunu ñaari kilifa yu fi nekk, muy sëñ Cheikh Jëmb moom sëñ Modou Aminta, ñu koy siyaar, di siyaar soxna Adama Fall, waaye di siyaar suñu wasila, suñu sëriñ sëñ Moustapha Fall mi nga xam ni moo nekk ci dëkk bi ak rakam ju baax booju sëñ Amdi. Waaye dañuy nuyu aussi ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal dëkk bi te Yàlla dogal Bokkuñu ñun ak ñoom fun far ci politique. Waaye man de damay wax ni ni nga xam ni noonu laa jàppee politique te ñu koy définir, loolu mooy lépp loo xamante ni nii da ngay jóg di ci dox, di ci wax, di ci def sa alal, di ci def sa coono, di ci def sa temps pour que fa nga dëkk mën a baax. Loolu la ñuy jàngale politique. Te yaakaar naa ni ba ñuy nekk ay tuut tànk ba léegi di jàng nekk ci dëkk bi, ci loolu ci lan mas a dox, mësuñu see jóg te duñ ci mas a jóg. Di nuyu suñu ñi nga xam ne xëy na ñoo bokk dëkk bi te bokkuñu fu ñu nekk ci politique. Di nuyu suñu maam Kap bu baax, di nuyu Tafa mi mu àndal, di nuyu ñeneen ñi nga xam ni ñoo bokk dëkk bi te bokkuñu fu ñu yëngoo ci politique. Di wax ni man am naa adversaire politique, waaye aw ma noon. Dama bëgg waa ci la xam ni am naa ay adversaire politique, am naa ko fii ci Thilla, am naa ko fële ca Ndar, am naa ko fépp fu ma nekk di yëngutu ci politique, waaye aw ma noonu, ndax yéenewuma kenn lu bon, yéenewuma kenn safaan. Te ñi ma judd la yarle ma, yar ma ba ma toll nii, ba màgg ba toll nii, xam na ni li may wax dëgg la. Te mënumaa wax ci la may wax andiwuma ci firndeel. Bëgguma nit ñi jàpp ni dama koo def te di ko wax, waaye day baax bu ngeen ànd ak ay nit ñuy fàttalante, ndax damay wax ni fàtte dafa gaaw te sénégalais daa gaaw a fàtte. Ba may nekk collège laa commencé encadré ay élèves fii ci dëkk bi, di leen yóbbu kër Baye Demba, kër ñoom Góoru Diouf, ñuy taal lampe pétrole, ma leen fay encadré. Am na ñu fi nekk tey wala sëy nañ, mën nañoo seede loolu. Booba ci la amul courant te ñaari élèves yu dem BFEM la am. Depuis boobu mosuma arrêté ba benn sos sunu amicale bi nga xamante nii mooy les élèves étudiants ressortissants de Thilla. Ñu jóge ci amicale bi, ñu def ko li nga xamante nii mooy mouvement booloo liggéey sunu gox, ñu créé ko bu yàgg.
Da nga jafandu te nga teeyate jamono ji yaay jaamoo xale bi law la ci taaru taaru buñ ko jël bu ne jël ni subhaana ma
Merci. Merci beaucoup DJ. Donc di wax ni rek fa lañ tàmbalee. Li may wax, Gora Diouf mën na cee indi seede, ñi fi fekkoon mën na cee indi seede. Ba ma koy def it leen laa amoon mbébét te ñi ma mas a àndal ñuy liggéey moor bu doy na ma seede, ñi koy dégg doy na ma seede. Ma leen di wax de, man de kan laay fier mooy ñi nga xam ni samay rakk lan, ñu bokk ànd di yëngutu ci wàllu jàng nasaraan, ndax bu njëkk xewu fi woon nag. Bàyyi sëriñ mais xam na li may wax. Kun daal dugal école maam Ablaye Sylla waat ni barke Cheikh Ibra bu demee du fa xam dara, barke Cheikh Ibra bu demee ndaara lay jël. Il a fallu ko sa papa yóbbu ñu ba Dakar, mu soog ñu faa dugal école ba ñu ñëwaat fii ci Thilla pour soog a mën a continuer suñu jàng. Waaye nag di leen wax ni lii nii am tey, Baye Sëriñ lu ko raw dina am, ndax dinaa wax waa Thilla loo xamante ni maam Ablaye ma ko wax. Baye Bas gaañu, ma ñëw toog ci néeg bi di def troisième, bu ma masaana woo damay daw këram, ndax bëggu doon ku jàng nasaraan di fa dugg. Ñu ñëw ñu toog, mu wax ma nu ñuy bindee tàgge, may bind tàgge bi, muy wax may bind, muy wax may bind ba ma pare, mu ni ma baamtu ko, ma baamtu ko nam ma ko waxe woon. Mu ni ma Cheikh Ibra xam na dina la ci dégg fu nekk. Moo tax li may def ragaluma ko, ndax xam naa ni samay maam dañ ma cee ñaanal, te incha allahu rabbi bu nu Yàlla mayee gudd fan ak wér, loolu gëm naan dina am.
Merci beaucoup.